Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 3 fan ci Ramadan, muy weeru koor, di juróom-ñeenteelu weer ci atum 1447 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 21 fan ci weeru février ci atum 2026. 3 fan rafetul, dafa bokk ci lim yu fàtt yi. Ñaanuk bis bi: Yow Yàlla, Yàlla nanga ma defal ak leer ci sama xol, Yàlla na nga def ak leer ci sama làmmiñ, Yàlla na nga def ak leer ci sama gis, Yàlla na nga def ak leer ci sama dégg. Allahumma jacal fi qalbi nuura wa fi lisaani nuura wa fi basari nuura wa fi samci nuura. Allahumma jacal fi qalbi nuura wa fi lisaani nuura wa fi basari nuura wa fi samci nuura. Aaya bis bi, sunu Boroom wax na ci Alquraan ne weeru koor ay bis yu ñuy lim la. Ku feebar ci yéen mbaa mu nekk ci tukki, may nañ ko mu bañ a woor, bu ko defee mu fay ko ci yeneeni bis. Ñi nga xam ne it dañoo màggat ba àttanuñu koor, nañu joxe ak njotu ci ñam te jox ko way ñàkk ña. Ku coobarewu ci jëf yiw mu nekkal la fa. Ngeen woor nag moo gën ci yéen, cey boo leen xamoon. Sootul Baqara, aaya 184.
أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku taxawal weeru koor ngir gëm Yàlla ak sàkku tuyaaba, dees na ko jéggal la mu defoon ci bàkkaar. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man qaama ramadaana imaanan wa ixtisaaba gufira lahu ma taqaddama min danbih. Rawaahul Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h13, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak ñett, tisbaar 13h47, benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar, tàkkusaan 16h47, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar, timis 19h14, juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent, gee 20h25, juróom ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h28, juróom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom ñett, di so 19h10, juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd, 6h05, juróom benn waxtu yu tegal juróomi simili. Waxtu dog wi 19h14, juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amiin.